Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sidi Lamine, ñu ngi la nuyu di la siyaara. Moom de docteur Lo de bu xemoon ci bugg a am diplôme rek ne kon du doon problème, ne kon mu wax lu xem, wante dafa nangu bi mu bindee thèse bi pare ñu jëlaat ko lépp loo xam ne ni wax ju bon la yoo xam ne salafit wahabi wax nañ ko ci tasawuf rek, mu nangu ñu das ko dugal ko ci biir téere bi. Ndax it thèse universitaire 100 pages, 150 pages, 200 pages maximum lay doon, waaye 800 wala 995 pages amul benn ci àdduna bi benn thèse magistère boo xam ne àgg na fa, amul fa. Léegi nag lu tax mu nangu loolu mooy carte sur table, kaay ñu jox la alal, kaay ñu jox la alal, kaay ñu jox la tur, kaay ñuy tasaare say tur fu nekk pour jox la ko, di la joxe milliard nga xeexal ñu lii di tasawuf. Loolu la nangu, te nga xam ne gaaral nañ ko ñeneen ci Sénégal, gaaral ko ñeneen ci yeneen dëkk ñu bañ. Moom nag moo nangoo jël salte boobu, moom salte woo ko pour am di dawal oto yu rafet, di dëkk ci kër yoo xam ne bu ko defutoon xëy na du ko am, lu yaakaar naa boog bu ko defutoon du ko am. Loolu rek la. Maa ngi tudd benn thèse magistère boo xam ne ki ko bind algérien la, boo xam ne mi ngi ko bind ci Hafifuddin Tilimsaani, te pa mi ngi nekk 117 pages la nekk, 117 pages. Moom pour te dire que ne mbooleem dem àll yoo xam ne salafit wahabi bind nañ ko ci tasawuf, mu bind ko, benn kàddu bu rafet amu ko, defu ko si. Waaw, loolu nag pour tasaare benn fikra boo xam ne fikra haddaama la, fikra boo xam ne tafsiix la, tabdia la, takfir la bu wahabiya, loolu la nangu. Yal nañ Yàlla musal ci bëgg a dund ba tax ñuy kéefarloo wala ñuy tabdial ab jullit.